Yow mi say mbir dëgër ba lépp loo yaakaar mu tas, wala yow mi di wéyale xeetu jàngoro bu la sonal trop, wala nga nekk sa biir néegu sëy te bëgg a am doom, mbaa sax nga bëgg a déggoo ak sa borom kër, wala sax da ngay jàng te bëgg a am bac, mbaa ngay tukki te bëgg a am visa, wala sax nga soxla ay cangat pour ubbeeku mbaa muslaay, gaaw gaaw jëflante ak Serigne Malick borom àll bi ci numéro yi di affiché. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, maa ngi leen dimbali ci bépp problème bu ngeen am. Serigne Malick borom àll bi daal mooy ndimbalu askan wi. Jaa ngeen jëf.
Mansour, il devrait quand même prendre, xam naa ne du ñu ay ndaa, du ñu ay como. Mansour ak Papa du ñu ay como, mais lamb jooju noonu, bu doon maay ñoom, dama koy téyewaat tuuti.
Mais yow, si ban côté ngay xalaatee ñu?
Non, bu doon maay ñoom, lamb jooju noonu, xoola, milieu février la koy dóor. Février, mois de février bi la koy dóor.
Lu tax?
Recette bi day gën a baax, parce que boo dee xool janvier bi nii, janvier, ah, novembre, janvier bi nii, immigrant yi, bitig yi, immigré yi, seen liggéey du leen permettre ñuy wàcc tôt pour dem seetaani ay làmb. Yaa ngi comprendre? Parce que le fait que naaj bi fii nu muy nëbboo, day dem ba ay 9 heures mu soog a dugg. Day leer ne gars yi dañuy yokk seen heure de travail. Parce que on comprend nga fi may waxee? Donc pay-per-view bi, jënd bi, foofu ñu xoolaat ko. Mais période février bi nii, période février bi day fekk ñun ñu nekk ci hiver. Dimanche yi nii amul kenn ku bëgg dem liggéey ci sa kër, ngay toog sangoo sa mbàjj ndax dafa sedd. Yaa ngi xaar actualité. Yaa ngi comprendre fi may waxee?
Comprendre naa.
Période février boobu noonu ci la couple yi bëgg di génn di Saint-Valentin wu. Mais bu doon maay ñoom jàmbaar, dañ koy kal ci jour Saint-Valentin bi, nga xam ne làmb ji day bëri ay couple yu dul jeex. Gars yi sañsal lay rouge noir yi saf sap, ñëw seetaan si. Xam nga dafa am yu bëri yoo xam ne nii, comme ni may wax rek, Papa ak Mansour, buñ xalaatee rek, am na benn am na am na day am benn période boo xam ne nii mën nañ faa laal Modou Lo Siteu, mu doon lu très spécial. Du question premier janvier, fàtteel premier janvier. Premier janvier, gars yi lu ñu ci génn bëriwul, maa ngi jégul, ndax 31 bi ñëppay dépensé.
Siteu kii, est-ce que du novembre?
Moo tax ma bu doon maa ñoom, dama koy pousse ba février.
Uniquement pour pay-per-view bi dox quoi.
Oui, parce que novembre, boo ko defee novembre, surtout kii novembre, yow su waa ji, ñun ñi ngi waaj décembre bi, Noël bi, papa Noël yi, xaalis bi da nga koy régler, affaire yooyu noonu, bëgg a gérer famille bi. Yaa ngi comprendre? Am yu bëri day tegew, ñëpp di xalaat Noël, nga bëgg ñoo tegal Siteu Modou Lo novembre, day métti.
Ah, mais peut-être sponsor nañ ñëw.
Waaw, léegi mais sponsor, yow sponsor, xam nga nouvelle année bu duggee, sponsor prix janvier, février bi, sponsor bi mën naa génn somme bu bëri, dàqiwaat xaalisam ci publicité plus tard ba beneen février bi. C'est vraiment moom logique la quoi.
Ok, conseil boo leen di jox la quoi.
Oui, conseil bu ma leen jox tamit, ñaari jeunes la yoo xam ne nii dañoo motivé. Papa daa motivé wu, Mansour doon booy bu ndaw motivé wu tamit.
Mais côté billetterie moom, combat boobu yaakaar naa moom day fees moom par force.
Mais bro, est-ce que xam nga ne feesal stade yomb na? Est-ce que xam nga ñaata billet la gars yi di falsifier di dugg ci stade?
Stade la. Loolu ñàkk du ñàkk, day am.
Ay yow su waaye amul lu ñàkk, lu ma la ci mën a wax du jeex. Xam nga moo laa rek moo tax ma ne may expliquer ne papa.
Waaw.
Papa fii ñoom papa war nañoo mën a dem viser ji couple yi, ne leen billet bi billet couple la, spécial combat Modou Lo ak ki nga xam ne ni tey moom mooy Siteu, billet couple jëkkër ak jabar. Kii sama Gel la, billet couple da nga koy jaayee prix bii, mën na ci laal 200 000 billet couple, gars yi nekk loge.
VIP quoi.
Est-ce que nga comprend? Ñëw préparer seeni denrée, maanaam seeni coob yoo xam ne ni tey c'est à servir ci benn loge. Ñu defaraat stade bi, defar loge bu baax boo xam ne ña fay toog, dimension boobu noonu, ku fa toog ku ne lu mu bon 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 bon, yaa ngi dépensé benn 400 000 francs bu dëgër ci coob, lekk, nekk à l'aise, nekk en couple.
Ok.
Yaa ngi comprendre?
Ñi ne duñ ñëw ndax agression yi après combat.
Dama ne dinaa la expliquer benn affaire, jàmbaar. Après combat, policiers yi lu ñuy jariñ?
Mais police bu ñu yem.
Léegi limite boobu soo ko passé, ñi bëgg a def lu leen neex fa la ñuy nekk.
Waaw jàmbaar, xanaa déggoo li ma la wax, taximaan yi xanaa amuñu fa.
Taximaan yi sax léegi stade boo leen arrêté dañuy bañ.
Waaw, kon de kon Sénégal xam nga ne léegi kon fi mu toll nii moom maanaam mooy loo.
Xanaa dara nga yor oto.
Ah, du yoon nag, booy bu ñu ci jàpp tegal sa ndey ci kaso bi, fàtte la fa rek kese.
Te foofu moom ku ñu fa jàpp da ngay tëdd moom.
Waaw, du nguuru Macky de.
Association de malfaiteurs.
Man ko du nguuru Macky de, nguur gii de moom.
Vol avec violence.
Ma ne ko jaaxaar nga xam ne bi muy booy bàyyam daaw ko bàyyi mu génn. Jaaxaar bu la tëjee am nga problème de.
Parce que kii nee na: comment tu trouves l'état de Balla Gaye?
Mais ne mbete ku biir nga naan moom l'état état. Waaye li Jules Baldé waxoon laa lay wax, état jigéen yomb la. Li ma ko li Jules Baldé waxoon, état jigéen yomb la, jigéen yomb mooy nekk état.
Léegi la forme actuelle de Balla Gaye?
Non, macha Allah nag, gis naa ko tey.
Boo gisee?
Gis naa ah.
Dalaa woo.
Waaw, gis naa ko tey, macha Allah, wax dëgg Yàlla.
Kon INSEP si juumuñu.
Non mais non, xam nga kaay nag, gis ngeen yéen, nee naa leen foofu ngeen may déglu, bàyyi leen di ma dëkkal lu ma waxul. Damay répété waat, dama ne gis nga Balla bi mu jógee INSEP ci ñëw, man maa ne joueur de tennis la, ne ko eh Balla, li la des ci moment war ngaa jëlaat masse, te boo gisaatee Balla, xaar ba nga gisaat Balla.
Kon instant yi yokk, dafa yokk masse bi.
Ah.
Dafa yokk masse bi.
Il faut mu yokk masse bi, amul choix. Xanaa moom même Tapha Gueye, même Tapha Tine dafa maigrir de trop.
Daa wàññeeku.
De trop.
Tapha Tine da nga ko gis yow?
Waaw.
Yaa ko yaa ne woon état bu mu yor baaxul de, dafa rëy ba mu ëpp.
Waaw, moo tax wàññeeku lañ. Dégg nga, man gars yi nañ may déglu rek, fii gars yi ñu ngi dégg li may wax. Ñoom ñaar ñëpp kenn du ñëw ci làmb ji te pare woo. Jàmbaar, li ma lay xool, man daa yaa ngi may gis ni ma toll ah. En 2 mois laa koy def, 2 mois. En 2 mois.
Balla mi ngi contact ak mbër bu mag. Mais coach, yow da ngay naan ay kii, da nga yor protéines yu baax yi.
Non.
Si.
Bu ko sama protéines yu baax yi kese de. Faaw nga xam li ngay entraîné, xam li ngay coob lan la.
Saay Balla ku muy contactal yow? Balla kan lay contactal?
Loolu du sama wax.
Ah coach, yow yaay l'homme le plus informé de la lutte.
Waaw, mais du sama wax. Balla ko muy kontagal amul droit wu taxaw fi naa la Balla kii lay kontagal yow it.
Léegi borom commentaire bi wax ma ko. Mais coach, xam nga ko, yow xam nga ko de.
Jàmbaar, man danaa la wax benn affaire. Balla Gaye fu muy nelaw ak fu muy kontagal yooyu yëpp lijjanti ma ko. Man li ma mën a xam mooy ndax Balla mi ngi ci maayin bu baax, ndax Balla mi ngi entraîné li mu war a entraîné. Balla Gaye nag fii laa ko junj wax ko ne ko ñëpp nga yor socc nag di wàcc socc, Balla bu daanu waat kon na xam lu ko indi. Moustapha Tine, Balla da koo fee faj barki démb. Tapha nag nga xam ne waa Bawol gépp ñu ngi toog di xaar Abdou Jàmbaar ji ñu koy woowee, gars yi bëgg nañ koo gis ca tàkkusaan ba.
Waaw.
Ndax la mu bëre woon ak Boy Niang la war a indi, ma ne ko déet. Mbaa lu mu bëre woon ak Ama Baldé la nar a indi, ma ne ko déet. Mbaa lu mu bëre woon ak Eumeu Sène la war a indi, ma ne ko déet. Waaye Balla ndax lu mu bëre woon ak Boy Niang la nar a indi, ma ne ko déet. Kon moo tax ma ne ñoom ñaar ñëpp dofuñu jinne jàppule. Ndax Balla mi ngi ci état de forme jamono ji, ma ne la Balla mi ngi ci yoonu état de forme bi, li ci des bëri na.
Ndax Tapha Tine wàññi na, ma ne Tapha Tine moytul ci wàññi bi ngay wàññi bu mu ëpp, ndax bu ëppee rek pour ñu jàpp sa ngemb zongale la day yomb. Fii laay wax ak yow, pour Balla xar ko jàll day yomb, pour Balla dóor ko mboot day yomb. Waaye Balla poids bi mu war a indi ci fi mu ko war a mën a basé wu mooy bu ko Tapha Tine dóoree mboot, ndax Balla war naa mën a gaaw këf loxo Tapha Tine ba. Jàmbaar ci làmb laa lay wax, moo tax Balla ci vivacité, explosivité da koo war a am, ndax bis bu demee ak wet Tapha dana ko dóor mboot, ndax plaquage ba Balla Gaye ma ngi koy xaar, waaye fii double plaquage moo nar a am.
Ngay plaqué ñu plaqué waale la.
Barki Serigne Touba. Far ci Modou Lo ba pare mën ngaa ñëw toj dëkk bi mu ree bàyyi la ci biir du wax dara. Dinaa la xam nga làmb moom làmb ekk mbiram. Modou ci suñ kanam la màggee. Yéen ay tagal mu ne xanaa xamoo booy jom bi ne ci moom entraînement nga koy gis. Ay waaye nag Matar Gueye.
Waaw, Matar Gueye foo koy teg moom, est-ce que nekkul Sénégal?
Matar Gueye yëpp naa wax ko ci mbooloo. Matar Gueye du ko ñuy wax loo ci mbooloo de.
Non, Matar Gueye da nga koy jox wàllum analyse lamb yi.
Non, Matar Gueye xanaa xamoo Matar Gueye analyse de lamb moo taxoon mu daan ñëw lamb daanu. Dana analyse avant muy dugg, mu ñëwee daanu.
Mais am na Yàlla may loolu de ko.
Waaw, xanaa xamoo mbëri bi tax analyse yëpp dañoo dem di daanu. Gisoo Fadam ak a mën a analyser. Et c'est normal, Yàlla mënu laa xañ ci côté yëpp. Nee naa que ça soit Yàlla da lay xañ nga briller, waaye xam-xam bi dafiy ne. Day mel ne Sa Thiès, xoola Sa Thiès, doole ji dafiy ne, xam-xam bi ne fi, mais pression digg géew nii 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 nii.
Da kay
Pression digg géew, yaramu Sa Thiès ñemewu. Donc Sa Thiès day toll ci moment boo xam ne day xeex ak boppam pour bëri mbër mi daan ko. Loolu war ay commande bi gaaw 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 yombul.
Am na koo fàtte de, mobile.
Mobile de xanaa mu nekk Amérique di garder ay boîte rek, waaye mobile de man li ma leer ba leer mooy billahi ngeen gis ngeen mobile li mu toll, macha Allah.
Ponkal la.
Mobile te mu ñibbisi, xanaa ñu buñ dàqee Bira Sène mu ñibbisi.
Mobile dañ nga aj 4 ans xaw ma 5 ans.
Non, day ñibbisi nag bëree. Mobile moom moom buy ñibbi dañ koy waajal moom, wax dëgg Yàlla.
Muy bëree dañ Mobile dañ koo aj.
Mobile moom buy ñibbisi dañ koy waajal moom.
Dama ne association bi waa ñu nekk Europe, ñu nekk étranger ñoo war a nekk structure bi.
Déedéet, man ñi nekk étranger ñëpp xaaj ba ay vendu lañ, dañ leen a jaay.
Kan moo leen jaay?
Waaw, gars yi xaaj bi ñii fii lañ far, ñii fii lañ far, ñii Alburax, ñii Gaston, ñii Fallou Ndiaye, kenn ku ne am na foo far. Te man yooyu néew ma ci, wax naa leen ko, nee naa leen même sa waay sax loo ko bëgg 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 bu cuunee da nga ko nanga naa ko da ngaa cuune. Ah, man moom nee naa leen góor du kaasal góor, déggoo, góor du kaasal góor, góor dëgg day kaasal mbooloo. Góor buy kaas du kaasal góor, day kaasal mbooloo. Man loolu laa gëm. Bu ma leeran damay kaas loo xam ne nii tey ah mën nañoo brûler benn gañe ci 100. Ab dëkk boo dee rey doo rey benn rek, ndax da nga koo war a rey. Soo ko dee rey da nga koy rey pour 100 juddu ci. Yaa ngi comprendre? Looloo fi ne. Waaye mënuñoo yor dëkk bu mel ne Sénégal, manager yi ne fi ah doon benn di rey 100 te ñëpp di ko gis di ci teg seen bët, kenn du ko wax, teguñu ko fenn. Waaw, mu leer la ñu yor micro yi yàgg nañoo suturaal gaay yi. Fii ay journaliste lañ fi doon invité mbër, mbër mi ñëw ñu ne ko pour nga génn da ngay fay 25 000, pour nga génn télé fay 25 000, pour ñu jël la émission nga fay temps. Bi yéen site bi ngeen ñëwee ba léegi télé yi dañoo soxot ak yéen.
Léegi sax da ngay gis ñu tëgg làmb, ñu ne non, site internet bi du dugg ndax accrédité wuñ ko. Fekk na waa ji tuun ngaa ngi metti, parce que li ko metti mooy mbëri léegi kenn moom du leen fu information fu leen neex lañ koy génne.
Coach, yow kan ma la wax loolu?
Kooka la man ngay waxal. Nee naa la bàyyi, man waxantu booy yi ñu képp ci koñ ñii yëpp di leen wax naa leen bu ngeen bëggee ñu taal leen, indi leen 100 000 ak booy wayaan 100 000 ñëw indi jox télé bi. Ñu invité la benn émission 30 minutes, 40 minutes, nga jël loolu pataale ko nar koo deewaale. 100 000 yooyu métti la, te fekk na émission boobu noonu jaayu la taalu la.
Mais yow sa mbër yi ñooy informé wala nu mu demee noonu?
Yow mbër. Mbër informé wu ma de.
Mais li ngay wax nii, foo ko xamee, foo ko déggee?
Dara Leen ump nag. El Hadj Ndiaye bu 2STV, maa ngi koy ziar bu baax. Abdou Ndiaye tamit sama copain la, maa ngi koy bëgg di ziar bu baax.
Sax mu ni man affaire boobu damaa jaaxal.
Loolu la.
Ma information yi ngay wax nii, xaw ma foo koy jëlee, foo koy déggee.
Waaw, maa ngi ziar Birame Ndour. Birame Ndour sama copain, maa ngi koy bëgg di ko jox wàccu waayam bu baax a baax a baax. Waaw, di ziar Demba Ka EDK ëwal tamit, maa ngi koy ziar bu baax. Waaw, maa ngi koy bëgg di ko jox wàccu waayam.
Xanaa borom doole yëpp seen xarit lañ.
Non, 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 ñoom ñoo bëgg a xaritoo ak man. Y a une différence de. Man topp ma leen de, man rien à cirer. Lu leer laa lay wax, man topp ma leen de, ma ñii topp ma leen de. Au contraire, ñoom ñoo may topp tout court.
Mais information yi foo ko jëlee, coach?
Dama la ko wax de.
Amateur yi ñoo bëgg a xam, amateur yi.
Père Para, Père Para, maa ngi koy ziar. Père Para dama ko bëgg la. Père Para xaw ma lan la, mais père boobu daf may faj.
Père Para lu mu waxati?
Non, mais père boobu c'est dama koy dégg muy wax rek des fois, mais daf may faj, surtout ni buy reporter lamb.
Waaw.
Non, dara dàq ko. Waaw, Père Para, yàlla yàlla yokk gudd fanam ak wér-gu-yaramam bu baax a baax a baax. Kenn du Père Para.
Coach Zen nee na nga ñëw si comme Modou Lo Siteu.
Zen na ko yorul Robocop, dégg nga, na ko yorul tablette boo xam ne lu mu tàppee moom lay génn. Du ma Google, du ma YouTube. Zen du ma YouTube, bu ma fontoo. Yow booy, da nga ma waroon a woo te sax yow boo woo 72 heures laa la may, 72 heures.